Njaboot dañ ciy ànd.
Waaw, mais xam nga tey sama doom bu nee ma comme Sadio Mané laa bëgg a mel.
Waaw.
Man maay xam ni Sadio xëyul di Sadio.
Dëgg la.
Li topp ci ginnaaw Sadio ba Sadio di Sadio laay nekk ba mu topp ci ginnaaw, ma ne ko Sadio nga. Mais doo ñëw ne ma Sadio laa, ma ne ko yaay Sadio, doo ko dégg.
Dëgg la.
Du ma ko def sama doom laa wax. Ñëw rek na ma papa maay Balla Gaye, ma ne la non, yow kay boo góorgóorlul mën nga daan Balla, du ma ko def de. Yaay Siteu, ma ne naan góorgóorlul mën nga daan Siteu. Siteu li mu fi mu jaar ba yegg si, fi Balla jaar ba yegg si, fi Sadio Mané jaar ba yegg si, il faut ma gis jaar jaar boobu nga jaar fa, ma doog la ne la yaay Siteu wala yaay Balla wala yaay Sadio. Du dëgg. Dama ne way jur yaa ngi dégg. Xale yi seen bëgg-bëgg, xanaa am loolu, nit bu bëggee dara xelam day gàtt.
Du am xel nit bu bëggee dara.
Ca loola non. Yow mi bokkul ak moom bëgg-bëgg.
Waaw.
Yaay kii am na sam benn doom, football rek la bëgg, mais suy wax dama naan ko xaw ma ci football dara, mais lii mooy àddina. Doom lépp lum la wax, même boo ci xamul dara, àddina xam nga ko, yow mi ko fi indi. Xamoo ko. Ma ne bi yow Abdou Khoudia, boo fi mënee nekk ba indi fi nit, yaa ngi dégg ni nga nekkee woon ak moom di naxante moom mu ñëw, xamoo ko.
Déedéet.
Ñaata nax nga fi fekke?
Bari na.
Yu mu fekke wut. Nax yooyu su ngay sukkandiku nag ne ko duñ la naxee sama kanam, xaaral nga suul ma ba pare ñu doog laa nax sama ginnaaw. Barki Yàlla laa la wax.
Kon da nga jàpp.
Fan yee am na booy boo xam ne dafa pare ba ñëw paree dem, ñu naan ko ay kii, maa ko woo ne ko bu ci dugg.
Ci même cas wu.
Ah, dafa ñëw rek ne ma am na ku ñëw ne ma naa wàññi sama lii, bu ko defee moom mën na ma lii, mën na ma laa. Ma ne ko booy naa, ma ne ko xam nga man du ma Xam nga man du ma footballeur.
Xale yi dañu bëgg seen passion. Waaw.
Mu ne waaw, ma ne ko lenn moom naa la ko wax. Saa boo génnee réew mi tegu ci yeneen loxo, gisatoo ñi nga doon gis, di nga gis beneen bal bu dul bal bi ngay gis nii. Te ba mu demee gëstu waaja, dafa ne ma li nga ma wax laa def.
Bàyyi lépp.
Booy xoola tey nekk ci Sénégal di wëndeelu dafa neex de, mais xoola boo nee dër dem ba pare, xoola ma wax la dara, Afrique fenn neexul.
Dëgg la.
Man sa Afrique fenn rek laa wóolu. Nga jële ma Sénégal yóbbu ma Gambie, xam nga benn la. Kenn du ma fa def dara. Nga jëlewaat ma Gambie nga indi ma Sénégal. Mais feneen foo wax doy na. Ñii li ñu mën, ñaari réew yi li ñu mën, bariwul ñu ko mën.
Mais demin bi ak jëfin bi, nit dem woote nga jël xaalis boo xamante ne xamoo fan la ko yaayam jëlee jox la, nga def li ngay def, fray ko ba pare jël ay photo envoyé ko yaayam, jëf ji yow.
Non, man bu doon sama doom la man.
Waaw.
Nga laaj ma xaalis rek damay dem ci yoon.
Mais balaa boobu est-ce que du trop tard? Parce que
Non, dégguloo ma, xam nga tey balaa ma lay envoyé 500 000, te jox naa ko 250 000 mu paas si.
Mu paas si.
Mais bi muy départ, est-ce que waxoon nañ waxu joxe xaalis?
Déedéet.
Léegi boo déparé joxe xaalis am ci rek, ñeneen a la koy jox, mais du doon man nag Abdou. Wax dëgg Yàlla, xam nga tey da nga ne ma damay dem defi test.
Waaw.
Ma ne la loolu nu muy demee, nga ne ma yaay 250 000 nga may jox. Ma paas si. Nga dem ba foofu ne ma joxe 800 000. Boo ma nee 800, ñeneen a koy joxe, bu ma koy joxe yoon moo la koy jox, mais du doon man ak yow, parce que loolu waxaale wuñ ko woon. Ba pare le fait que xale bu génnee commencé laa laaj lu ci bokkut, da ngay dem gëstu fi mu nekk ba pare bala ngaa joxe, moo gënoon a nekk droit.
Waaw.
Te léegi saa bu la nit rëccee dem extérieur, du yow yaa koy wër, mais dafa am ñu ñu chargé loolu, demal ci ñooñ.
Ñi fi nekk.
Looy def?
Waaw.
Abdou.
Waaw.
Tey Sénégal ba mu daj, boo amee njàqare lan moo la koy teg? Boo déggee ñu naan dañuy gouverner, gendarmerie day gouverner de, ci gouverner la bokk. Police ci gouverner la bokk. Brigade de recherche ci gouverner la bokk. Yooyu yëpp, lu ci nekk dafa am étape boo xam ni ñooñu loolu mooy seen liggéey. Bu ma toogee ba sama doom woo ma ne ma nee nañ ma yónnee la, yónnee yaa yónnee ma temps, ma gis ni temps wu waxtaan ak man sax amoo ko, dinaa la ko yónnee de, mais bu ma la koy yónnee, loi moo la koy yónnee yow, parce que boo dawoon wax ko loi bi.
Xëy na balaa ñuy yegg foofu ñoom ñu am ci solution.
Nañ déglu yaay ji.
Waaw, déglu ko.
Ndax kulli nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Mais fi mu jaar rek moo ma metti.
Fi mu jaar foofu mu doon wax ak yow ci voyage bi, ndax moom Seex waxoon na la
Koo xamante ne musul nangu yoonu suuf, musu ko nangu. Suy entraîné ji sax, su ma ne ko Seex foo jëm, mu ne ma géej. Ma ne ko ay Seex, mbaa doo gis gaal dugg ci? Mu waatal ma ci Serigne Saliou, ndax lu ma wax ci Serigne Saliou rek xamal ne dëgg la. Mu ne ma Serigne Saliou xam ne ne boo tëddee nelawal, sama xel du ma mës a may, ndax xam naa ne man kese la ak yow, awma leneen. Du ma dugg ci gaal di la indil problème, du ma jaar yoonu suuf. Benn xaritam bu tudd Bamba bu nekk fii,
Déglu.
su ma toggaan añ dama leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw añ, ndax man ak Seex doo nga fi nekk, papaam day xëy liggéeyi. Yàlla def ma gëj a gis Bamba, ma togg añ ceebu ginaar, daal ne Seex bala maa yëkk demal woo Bamba ñu ñëw añ. Mu ne ma Bamba dafa voyage. Ma ne ko kañ la dem? Mu ne ma ci gàmmu gi. Ma ne ko Yàlla na ko fa Yàlla defal la muy wuti ba mu jëriñ ci ay waajuram. Ñu teg ci 3 fan, Seex mu ne ma joojo, ma ne ko am, ndax joojo rek la may wax, duma wax yaay joojo. Ma ne ko am, mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu. Ma ne ko ah Cheikh, ndax loolu wóor na? Mu ne ma Bamba nee na wóor na, amul benn problème. Waxi xale doyuma, ndax sama doom dama ko bëgg, ñëpp bëgg seen doom, waaye Seex day benn ci man. Damaa suur rakkam barki démboo njaay bu jigéen. Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba, ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinantewuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom, pour ñu tedd rek terle. Mu ne ma Bamba pour mu tedd rek teral ma, te li mu yéene boppam moom la yéene Seex. Lijjantilal Seex mu dem, paas bi 220 000 la, lijjantil ko mu dem fekki ko, bu ko fekkee mu nekk njëriñ ci yow, nekk njëriñ ci man.
Mais Seex moom ci ban.
D'accord. Jimbori, dégg nga li yaay ji wax, sama yaram dafa daw sax, noo ko jàngatee waaye.
Non, xam nga Abdou.
Waaye.
Ni xam nga ñun africain dafa am loo xam ne dañ koy xaw a sàggane quoi, te matut sàggane. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Abdou, ni nit mënee judd munta ñàkk am këyit. Yaa ngi dégg? Noonu la nit di xoola, nit dafa am étape par étape, am droit. Xoola tey jii ñun ñëpp ñu ngi wax Bamba, ndax xam nañ fu mu nekk?
Déedéet.
Bamba fu mu toll nii ñun ñëpp xamuñu fu Bamba nekk.
Waaw.
Te kenn waxul waxi Bamba. Léegi est-ce que duñu lijjanti Bamba balaa ñoo am ñaari
Ñaari version.
Ñaari ñaar, déedéet, balaa Bamba tamit ñu koy def comme niñ def Seex.
Wax nga lu doy waar waaye.
Bamba actuellement nii ñun xamuñu fu Bamba nekk.
Ñun xamuñu ko tout à fait waaye.
Waxa rek, kenn waxul waxi Bamba nii. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu lijjantee fu Bamba nekk rek dinañ xam ñan ñoo yore Seex. Actuellement nii comme ñàkk nañ kenn, nañ jéem a rawale Bamba fu Bamba nekk.
Jéem a xool fa la nekk.
Bamba moom nañ jéem a xool fan la Bamba nekk. Waaw, ñu jéem a xool fu Bamba nekk. Yow yaa ngi dégg wala du noonu?
Waaw.
Waxal. Mais tey jii Bamba fan la nekk?
Waaw.
Xoola yaayu Bamba, xoola ma wax la dara, yaayu Bamba ak yaayu Seex dañoo bokk luñ bëgg rek.
Bi ma ko laajee sànq. Waaw.
Mais buñ ci dolli woon ñetteelu nit rek yeewu. C'est que nëpp bi ñu nëpp affaire bi quoi, loolu mooy problème bi, Abdou.
Moo andi problème bi waaye.
Gis nga man bu doon xëy na tamit lii lu war a am la. Mais tey ñoom bu ñu demee ba am njàqare, kii di dalal kii, du dëgg. Mais njàqare boobu nañ dem ci yoon rek.
Mu leeral ko.
Abdou, nit du la laaj xaalis nga ko koy yónnee ci pet. Déedéet.
Donc
Déjà yow da ngaa dem sa yaay ne la, sa doom ne la yónnee ma temps, man loolu rek moo ma ci nekkal, yónnee ma temps. Boo waxee loolu rek dama naan la ci loo nekk, lan moo tax ma la koy yónnee. Bu nar bu ko laajoon, parce que may ñu ko woon wax ju gudd, wax ju gàtt lay wax.
Te dégg naa vocal yi gàtt lañ ko daan envoyé.
Waa léegi vocal yu gàtt yooyu mun nga may envoyé.
Waaw, des fois sax du xam lan lay tontu ci vocal yi, waaw.
Waa léegi Abdou, du ma maire bi mu jaaxlee ci yoon la waroon dem rek.
Waxee wax ko foofu.
Billaahi, sama doom kat dañ ko jël, mais vocal yu gàtt lay waxanteeg man.
Ndeysaan.
Te ñi ko yore nag nee nañ ma envoyé leen. Yoon moom bu fekkoon yoon moo yore xaalis bi envoyé ko, ñoom xam nañ ni ñuy def ba jàpp. Mais tey yow yaa ko jël di ko envoyé ñu xam ne xamoo leen. Foofu rek la juumte bi nekk. Vraiment. Parce que ñooñu tamit trouver leen, jàpp leen, day dafa di yoon bala ñu koo def keneen. Te dinañ ko defaat keneen.
Dégg naa sànq benn information, xam naa Dominique dina ko affiché.
Du dëgg.
Benn xale aussi nee nañ mi ngi Gana instant yi, seen waa kër ñoom it jaaxle nañ ndax xamuñu tamit ko fa la nekk, ndax Gana la tàggoo dem. Dafa mel li ngay waxaat mooy ñëwaat, bu ñu deful ndànk dina am keneen koo xamante ni dinañ ci wax.
Waa léegi damay laajte Gana mi nga xam ne qualifié wul, Sénégal gi nga xam ne football fi la gën a doxe, boo fi toogee tubaab yi fekk la fi. Gana kan moo fa dem di jëli joor? Waxal. Fu mu toll nii pays bi ñu jàpp ni si réewu nit ku ñuul ñi dàq football Sénégal la.
Maroc, Sénégal, waaw, ak Maroc.
Léegi yow boo toogee Sénégal gii rek tey xoola nga am contrat bu baax. Gana loo fay wut moom mi mënul qualifié, footballam développé wul, xamul dara, lu ma fay wut? Waxal rek. Mais nañ dem Gana ak yooyu ay naxe la, parce que ñag yi ñoom nu ñu amee xaalis baax na.
En tout cas métti na waaw, métti na.
Du dëgg. Waaw, mais tamit na nga xam ni nu bandi amee Gana, bandi noonu la amee Sénégal.
Te ki ma doon la, waaw, mi ngi noonu. Waaw, d'accord.
Dafa am ay bandi yu nekk ci Afrique. Loolu boroom xel yi tamit ñooy yeewu.
Ok, d'accord, mooy affiche boobu ñu teg, moom it nee nañ Yëmbal la dëkk ba tey mi ngi Gana, ay famille dañoo jaaxle.
Oui. Booy état bi nañ wax état mu jàppale xale yi. Parce que ñun suñ genn wàll xale yi jaar nañ ci géej gi, kenn gisatu leen. Ñenn ñi nag ñu ngi jaar ci yoonu suuf bi, ñu mën a fubal pour dem terali seen njaboot tamit, seen bakkan di ci des. Loolu moom xam naa ne état bi bu ko gisee, état bii ma gis du bàyyi noonu, parce que du mel ni yeneen état yi nga xam dañ doon toog di seetaan. Ba pare Sénégal léegi da ngay gis benn nit nekk ci biir Sénégal ñàkk bakkanam ñu toll ci noonu. Du dëgg.
Waaw, bari na fi, ah, bari na fi, waaye
Yooyu yëpp tamit nañ jóg régler ko. Wax dëgg Yàlla nañ jóg régler yooyu, toppatoo yooyu, protéger suñu ndaw ñi. Léegi ñu wax ni joueur boo xam ne képp ku nekkati joueur demal nga jokk ci fédération bi.
waaw.
Parce que fédération nag du fekk ci joueur ci biir këram. Yow yaay jóg dem ca école football ya, bindu fa di fa football. Bu contrat ñëwee ñooñu gënoo leen a xam ñii gàmm ak ñii raas dem. Du dëgg.
Waaw.
Lii rek laa wax. Waaw, nañ def lii daal moo gën.
Message boobu ngay jàllale.
Waaw way, loolu laa jàllale. Parce que nañ dem ma yóbbu la nga jaar yoonu suuf bi di nga dem ca tubaab ya.
Wallaahi.
Yow jóge Sénégal jaar ci ay nit ñu ñuul. Benn la, kon nga bàyyi ma Sénégal rek ba ma gis tubaab yi.
Man ba ci jàll ba ci yoonu suuf amee ci laa découragé.
Wala du noonu. Booy yoonu suuf moom du ma sa dox.
Waaw.
Vraiment fan yee rek ñu ñuy wane ñuy jaar ci suuf si dañuy dee ba maaseeg suuf si. Yooyu tamit bu ko def daal. Vraiment àddina daal moom wax dëgg Yàlla Abdou Khoudia, ku yàkkamtiwul sa wërsëg di nga ci jot. Loolu laa jàpp. Xale yi tamit buñ leen yàkkamti nañ leen muñal. Lii kese la.
Des fois est-ce que doo jàpp mu nekk pression sociale, da ngaa war a tekki, da ngaa war a dimbali te xoolal noo amee, des fois tamit yooyu da ciy bokk Jimbori.
Waaw. Non, xam nga léeg-léeg famille nit da ciy nekk am talent.
Waaw.
Ñu war a dajale dimbale ko, duñ ko def. Mais tey boo demee ci biti am fa problème, ñoom ñëpp dinañ cotiser loo xam ni paasaloon na la nga dem ca tubaab yi.
Wallaahi dëgg la de.
Dinañ ko ci daj de. Waxal rek fu mu toll nii dinañ ci daj loo xam ne buñ ko dajale woon booy bi jaar ci yoon wi dem ca tubaab yi. Loolu la rek. Waaw. Nañuy dimbalante rek.
D'accord.
Dimbalante daal, gën a jàppalante suñ booy, xool leen, aar leen, yiir leen. Parce que géej gi bu lekkee genn wàll gi, yoonu suuf bi lekk genn wàll gi, bu yàggee du baax de.
Waaye
Wax dëgg Yàlla ñoom tamit li gën a metti ci àddina mooy toll ci faj mata faj, munoo fajal sa yaay dara, daa métti.
waaw, neexul de moom.
Wax dëgg Yàlla neexul, mais ñoom tamit nañu xam ni lu xew Yàlla la. Mais comme Yàlla judd, xam nga Yàlla bu lay indi ci kaw suuf du la indi ci lu dangereux, da lay indi ci loxo ñaari nit, papa ak yaay.
Dëgg la.
Man de bu may jógee sama loxo yaay ak sama loxo papa, ci lu leer laa fay jóge. Wax dëgg Yàlla du ma dem ci lu wóora di. Sama bakkan tamit du ma ko teg ci Ci loo xam ni mooy loolu du ma ko def.
Mais tamit des fois Jimbori yaakaar day.
Waaw.
Waaw, des fois yaakaar day ñëw.
Non, xoola.
Waaw.
Àddina ma jàngal la dara.
Yaa ngi koy wax nii, boo amee yaakaar wala nga bëgg dara si xel day.
Waaw, Mais àdduna, est-ce que xam nga àdduna du mus a dem ci ay pexe?
day gàtt.